Daara yi maa leen siyaar baax. Am na responsable iranien bu mag a mag boo xam ne daal nee na suñu situation daal jamono ji la gën lool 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 ci jamono du su yéen doon guerre. Jamono ji la suñu situation gën. Jamono ji nag nee na ñoom Iran nee na waaj na waajtaay woo xam ne nii lenn li wan ne surprise mën naa am daal amut moom. Waaj na daal ba xam kenn mënu ko bett, ndax mi ngi ci état préparation boo xam ne bu kawe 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 la. Kon nag nee na moom suñu force yi ñu yor tey jii jéggi na force yi ñu yoroon du suur. Waaw, surprise nag mënta am, bette moom ki mën a bett. Kon nag Iran am na confiance bu baax ci arsenal nucléaire am, arsenal militaire bi mu yor. Beneen responsable bu kawe moo ko wax. Waaw, nee na daal moom wàllu préparation xeex moom jamono jii la gën a ëpp doole foo fuuf sax ak état bi mu nekk ci jàmmaarlo bi nga xam ne amoon na. Waaw, nee na nag bett leen moom kenn mënu ko def, déedéet. Nee na jamono mbettaange moom amut. Nee na daal ñi waajtaay mag, ndax suñu plan nag ci wàllu défense ak attaque nag mi nii doon loo xam ne moom mii nekk pour ñu mën koo wéyal. Ay ñaxtu yoo xam moom ci Minneapolis li ma doon wax léegi rek, ay ñaxtu la yoo xam moom fa am ginnaaw accident bi nga xam moo amoon ci sox yooyu benn officier def ko te ci suba ba tey ñaxtu yi Amérique loolu moo fay am. Waaw, daara ji ginnaaw accident bi nga xam ne sox ay soxla woon dañ faatoon ci benn soxna ba tax muy di ay ñaxtu ci lim yu bëree bëree bëri ci ay wiir ci Amérique. Am na yenn ñaxtu yoo xam am na ci espace bi ñuy wax Union Square ca New York ak yeneen marché ci mbeddi Manhattan ngir lànk ba tëdd ci suuf pratique yi nga xam ne nii police immigré bi ak police bi nga xam mooy wàllu douane yi ñu koy def, pratique yi ñuy defee daal moo waral ñaxtu yooyu di am. Kon lii dëgg la boo xam ne nii daa pëccëxoo ci wàllu ko mën a doon, kon loolu du rek gan. Waaw. Waaw, média Amérique yi tamit nee nañ faat nañ benn waay, mooy bi ma waxoon léegi rek, ñoo sox ci mooy sox tam bàyyi ko ci sox yooyu, bàyyi ko ci benn officier fédéral ci Minneapolis ci wilaya Minnesota. Kon loolu mooy li ma doon wax léegi rek, fii ñu bu fekkoon feneen beneen réew la, àddina day bëgg a tukki, dañ ko réel réel réel, waaye moom bu dee Amérique na moom kenn du ci wax, duñ ko ñaawlu, droit de l'homme yi duñ ko condamné, duñ dara, damay dara xewut. Waaw, daa ma force soutien rapide yi daaneel nañ benn drone boo xam ni bootu ci armée soudanais ci zone bi ñuy wax Farsaya ci wilaya Sud Kordofan. Kon nag lay xew ci Soudan ba tey jeexagut. Waaw, ci diggante Daxam Sari ak force bi nga xam ne ñoo ànd gouvernement bi. Waaw, daal ma au moins daal 14 personnes faatu nañ ginnaaw bombardement yi nga xam ne nii Russie def na ko ci ay immeuble résidentiel ak installation industrie ak ay oto yoo xam ne ñu ci dëkk boobu di Kharkiv, ginnaaw raid aérien yoo xam ne Russie da ko def ci Ukraine. Waaw, Russie moom bombardement yi def ci Ukraine yaakaar naa ne doy na waar, doy waar boo xam jéggi na dayoo, dafay yàqu, kenn mënu ko wax. Ukraine dañ koo gaaw kàpp ci wàllu information, dafay génn daal lépp ay catastrophe la ak ay jafe-jafe yoo xam ne nii jéggi na dayoo. Waaw, daara li ma li nga gis nii ba tey, surtatul hijra tudliqu rasaasa ala rajulin fi Minneapolis. Police immigré moo soqi ay sox ci benn waay ci Minneapolis. Kon ñi nga xam ñoo élément yooyu war wàllu immigration ak douanier ci Amérique day ñaari weer yëpp ña ngay ci mbedd ma di xeex ak nit ñi ci wàllu immigration. Manifesté nag lu mel Minnesota ak Minneapolis, ruq yooyu yëpp ma ngi fay am bu baax a baax te kenn du ci wax. Waaw, daara li ma ministère défense bu Iran bi déclaré nee na force missile yu Iran yi day am nañu développement boo xam ne bu remarquable la ci ñaari niveau yëpp, mooy ci wàllu lim bi ak ci wàllu qualité bi, mooy wàllu bu ci ne rek am na yokkute bu baax a baax a baax. Xala mustawa yooyu ni alxadadi yi wa naw yi mu xaaranatan bi fatrati harbil ayyaam al isnay xasara. Waaw, nee na boo ko comparé daal ak guerre du suuf bi daal, wala ñaari wàll yi boo jël rek missile Iran yokk na bu baax, lim bi yokku na, qualité bi yokku na. Yàlla Yàlla dimbali leen. Waaw, autorité Ukraine yi nee nañ faat nañ cinq personnes, blessé nañ Lu ëpp 20 personnes ci bombardement boo xam ne Russie da ko def, touché na capitale bii di Kiev ak ñaari département yi di Kharkiv ak Dnipro. Moom ngi gis noonu. Kon daal ñoom Ukraine jëm nangu nañ ne faatal nañu juróom, 20 moom blessé nañ muy amoon. Commandant force terrestre yi armée bi Iran bi mooy doyen Amir Johan Sahi nee na danañ défendre Iran ba keroog ñuy faatu, te it duñ dengi dengi mukk ci joxe lépp loo xam ni rek, lépp loo ab sacrifice la rek ci def loolee. Loolu ñoo def daal, sacrifice bu mu laaj dañ ko def, ndax force d'armée yi nag ñooy caabi defet loo gi ñu war a defet loo noonu yi defet noonu war am daal, ñoom ñooy caabi ji ko ubbi. Kon nag ñoom neen duñ dengi dengi ci liñ nekk. Waaw, dañuy joxe li ñu ara def lépp rek ba keroog ñu atteindre seen objectif. Waaw, daal li mooy li ngeen gis nii muy Burkina Faso la, muy réalisation yi nga xam Ibrahima Traoré def na ko ci 3 at yi, muy réalisation yi nga xam mooy gën a fës ci 3 at yi. Bi ci njëkk mooy benn usine boo xam day traité tomate ci Bobo Dioulasso. Ñaareel bi mooy yoon wi nga xam mooy Ouagadougou Bobo Dioulasso, muy yoon woo xam autoroute la, temps yi mi ci en cours. Benn dépôt carburant ci Bini, ñaari centre de données yu gouvernement, benn centre, benn usine Barakina xamul doon moom Bara Faso, hôpital bu nekk fële ci Gao, li ñuy wax initiative MIBO, nga xam initiative présidentielle la, maa ko dégg fan yi, ak benn usine boo xam day traité cajou ak softo. Jënd nañ tamit lu ëpp 500 biis jox ko entreprise bi di Sotraco. Installé nañ tamit lim ay bataillon intervention rapide. Centre Burkindi ba tey temps yi mi ngi en cours. Benn raffinerie d'or mooy Misfatun Saab. Yoon wi nga xam ni mooy Kédougou Yako, nekk yoon woo xam ne tamit autoroute la. Jënd nañ tamit nee na ay junni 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 équipement jox ko armée bi. Defaraat nañ tamit yoon wi mooy Kaya Barasologo. Jox nañ tamit wifi gratuite ci centre public yi, mooy barab yi nga xam ne daal nit ñi fee dajaloo ci Burkina Faso. Am na tamit initiative présidentielle boo xam ne produit agricole ak autosuffisance alimentaire, al iktifa asati al xisaa yi, boo xam ne am nañ initiative bi. Am nañ te barnaamij tawhiya al wataniya li xirriji athanawiya al judud, programme sensibilisation nationale ñi nga xam ñoo résistant yi nga xam ñoo jóge ci couleur yu bees yi. Waaw, kon nag loolu mooy li nga xam ne Ibrahima Traoré def nañ ci 3 at yi. Waaleykum salaam. Waaw, si Moussa Touré, ñu ngi lay siyaar. Waaw, wax dëgg, waaw, maa ngi jégalu, xam naa fi ma nekkoon nag léegi demel ni dama faa nekkoon di ñoŋ ñoŋal rek, waaye foofu moom jaww ji daa taxul mu neex ci. Xam naa li may lay yaakaar naa ne bu tamit baax ba set na, waaye du mun amul set. Waaw kay, lii IA la, bu ñu wax IA mooy intelligence artificielle, dañuy joxe xibaar bëgg ko jëmal ci dara. Waaye yaakaar naa ko topp ku yàgg topp yëf yi, am na IA yoo xam ne yëpp xam ndax da nga dugg ca fañ koy xoolee ci Google. Loolu am na yoo xam boo ko def nag léegi day jël temps bu bëree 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 bëri. Ah, léegi dama ko jël sànni ko ci biir rek, wane na gars yi na léegi am na yoo xam tamit loolu lañ doon. Léegi li information bi rek mooy Iran moom dana réponse Trump, wane na ñun jekk nañ suñuy loxo mooy ca tequkaay ga. Loolu moom mooy wax ji. Amaa lay jëmal loolu nag, xam nga loolu wax la jox wax la, dañuy dugal loo xam ne am mis la wala dara jëmal loola. Waaye information mooy Iran dana réponse Trump, réponse bi nag mooy seeni loxo mi ci tequkaay gi fi ñu war a teq. Kon loolu mooy wax ji. Xam nga kon loolu demee la, kon misi bu nekkoon tamit information jàll na. Loolu nag xam naa yenn yëf la. Waaw, daara ma am na nag benn arme silence boo xam ne nii nee nañ mën naa labal porte-avions yu Amérique yi. Loolu nag ni ñu waxee demel ne am mine la boo xam ne Iran wane woon na ko ci ginnaaw, muy loo xam ne dañ ko mine géej gi, muy missile boo xam ne nii lépp loo xam ne mooy flotte yeeg yu accidenté américain yi jaaxal na leen, ndax wane woon nañ ko. Ñoom nag mën nañoo def benn boo IA dañ koy wanee, Waaye nag fekk loolu day symbolisé wu rek, waaye mbir ma dëgg-dëgg du bii, du jaay bi ñu génne la. Waaw, da ngay xam ne information bi jàll na. Amaana missile ba dañ ne wane ne kat IA bi da koy wane ne kat missile boobu nii lay defee, waaye fekk missile ba du comme saar boobu, comme lu mel ne bii. Waaw, waaye nag teew Iran wane woon na ay missile boo xam missile bi ci suuf, ci ron géej gi la nekk, xam moom dafa am suñ ko installé boo xam bu géej gi bu ci kii bi jaaree rek day explosé. Waaw, ni ñu wane nag waaye supériorité bi nga xam ni Amérique am na wàllu géej gi ak ci alliéem. Waaye nag lii nañ arme bu simple la boo xam ne nii bu actif la, boo xam ne quasiment ci flotte yu Amérique yooyu nga xam ne nii moom la, ndax Iran daa miine géej gi. Muy bokk ci nag mine yi nga xam ne ñooy gën a dansé, muy MA 52 moo nekk noonu. Ñu planaa ko nag missile sur ko ci mën a explosé bu baax ba ci suuf gi lay explosé jëm kaw. Te bu explosé nag, li ñuy wax alhamad al fiqri yi mooy yàqu di ginnaaw gi wala li nga xam mooy téye moteur bi ak gaal gi da koy yàq. Waaw, jaa da koy bënn yem ci, da koy explosé yàq ko carrément. Kon nag léegi mën na ko paralyser, mën na ko labal. Waaw, kon nag loolu occidentaux yi dañ cee jaax tiit ci force boo xam ni force explosive la, boo xam ne bu garaaw la, mu nekk ci dernière génération yi la. Waaw, loolu nag moom la ñuy wane ci yooyu noonu. Kon nag dañuy wane ne fii nga xam ne mooy détroit de Hormuz, mooy foofu nga xam ne fa baaxoo jaar, environnement bu compliqué la boo xam ne nii lépp lu fa jaar rek yaa ngi ci danger. Waaw, ndax nag Iran dafa jëmbat wala jifa ay lim bu bëree bëree bëri yoo xam ne da ko miine, comme ni ñu defoon Casamance rek, ñi lépp loo xam ne xeeti bateau la addina bi. Waaw, te loolu mën naa tax ay pétrole, gaz yooyu gën a yéeg, te it gaw kàpp la ci wàllu géej gi. Loolu daal moom la mooy information yooyu. Waaw, daal li ma xam nga Iran nee dugg na ci jàmmaarloo, te la ko waral lépp nag mooy système défense yu Russie yi ak yu Chine yi ñu ngi defee missile yi ñuy wax Tomahawk ak sax yi ñuy wax F-35, ay fantôme lañ. Kon nag zone biir Moyen-Orient gis nañ ci daal tension boo xam ne ci wàllu militaire boo xam ne nii buñ génnee ko la, ndax porte-avions yaa ña nga fa ak sous-marine yi ak ay yeneen yoo xam àddina ci géej gi. Muy wane nag préparation boo xam ne bu kawee la, boo xam ne mi ko def ak capacité ci amal opération boo xam ne bu xeetoo la, boo xam ne yu teqale ko la doon. Iran tamit yëkkati na bu baax a baax préparation am boo gam-gamlee ak guerre du suur bi, ndax défense yi renforce na ko bu baax a baax ci système bi ñuy wax SQ-9B ak S-400 yi. Loolu nag wax nañ ne kon defaraat na bu baax capacité am, aar ay jawwam bu baax a baax. Waaw, ci la xewoon. Waaw, ni ñu waxee nag ci jamono yëpp Amérique am na capacité mën a am frappe yi sophistiqué ci distance bu sore sore bu jëfandikoo missile bi Tomahawk ci distance boo xam ni mën naa am 1600 kilomètres ak fantôme yi ak guerre électronique bi ak cyber yi, ci loolu muy dugg directement ci jaww Iran ji. Waaye nag défense Iran bi tamit mën naa indi impact bu am solo am solo ci wàllu googu yi, ndax Iran nee na bépp agression boo xam rek nañ waxee ne guerre totale la. Waaw, kon nag wàllu capacité ci wàllu défense am dana doon loo xam ni lu nekk ci terrain bi la doon, ak fépp foo xam ne nii équilibration régionale bi am na fa. Waaw, fépp foo xam ne Amérique am na fa dara rek affaire bi dana kii. Waaw, kon nag li am solo mooy yëf yi mi ngi ci guddi gu bët setagul. Waaye fii li fi xew nii moom, lu xew fii, coow lii ak pagaar bi am ca Najaf, dëkk bu tedd ca Iraq. Naa dañoo xeex foofu, li ñu jot a laaru xam. Daara alima kii de mooy képp alal ci àddina lañ wax, mooy Elon Musk. Génn na ci am nekkoon na li bëgg na mooy dox na jëm ci loo xam ne nii mooy yoo xam bu ko indee daal di tax nit ki gudd fan, maanaam ku am moyen da nga gudd fan. Ba tax Yàlla nee na moom laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun, moom da ko boo toxal la wax. Ak fexe ba màggat tamit du am. Yow de waxee li te nga dee, mën ngaa fexe ba gudd fan ak màggat, loolu ci loxo Yàlla nekk. Daara alima kii de mooy képp alal ci àddina lañ wax, mooy Elon Musk. Génn na ci am nekkoon na li bëgg na mooy dox na jëm ci loo xam ne nii mooy yoo xam bu ko indee daal di tax nit ki gudd fan, maanaam ku am moyen da nga gudd fan. Ba tax Yàlla nee na moom laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun, moom da ko boo toxal la wax. Ak fexe ba màggat tamit du am. Yow de waxee li te nga dee, mën ngaa fexe ba gudd fan ak màggat, loolu ci loxo Yàlla nekk. Waaw, daara alima kii mooy Zohran Mamdani yi nekk maire New York. Nee na li muy sàkku mooy ñu annulé corps bii di nga xam mooy wàllu immigration ak douanier. Dafa bëgg naa ñu annulé ko bu dootu am, ndax ñoom kat dañuy tiital ak terroriser civil yi, te dañuy mettre en danger daal. Moo tax bëgg daal loolu daal bañ amati daal.
Comme Donald Trump moom nee day xeex immigration moom, est-ce que loolu dina yomb? Waaw, Daaral Himma, ñaxtu yooyu am day doon ñaxtu yoo xam ne rassembleur la, day la mbooloom bëri ci dëkk bii di Minneapolis ci Amérique. Dañuy ñaxtu lépp nag mooy violation yi nga xam ne nii ñi nga xam ñoo yor wàllu immigration ak douane ñi koy def, muy immigration bi ñu ngi koy def baax a baax ci dëkk ba, moo tax nit ñi di ñaxtu. Wax tey jii am na kuñ faat. Waaw, Daaral Himma, loo ngeen gis noonu muy ay avions yu bëree bëri, avion de guerre ci base bi ñuy wax Alhind Aljawiya ci province bi ñuy wax Lahaj. Waaye nag demel ne moom avion yooyu ñoo paan. Waaw, waaye nag jëbal nañ ko ñi nga xam ne force Arabie Saoudite yi, kenn mësu gis loolu rek.